Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu dox si diggante Tigre Junior ak Dougar Peul. Tigre Junior mi ngi bawoo fi nga xamante ne moom a Caaroy, waaye Dougar Lamine Ngolo ko indi. Ndeysaan, mu jóge Géejawaay. Dougar mu leen won ginnaaw mbokk yi, Tigre mu leen won kanam. Arbitre ba soufflé na. Tey dimanche, ndeysaan, 12 novembre 2022. Jàppante nañ ñoom ñaar, ñaari xale yi jàppante nañ, ñaari xale yi jàppante nañ. Dougar, Tigre Junior dañu bëgg a jeexal combat bi ci lu gaaw. Ay ñaari ponkal lañ, dañoo tolloo doole ñoom ñaar. Ndeysaan, dafa mën a bëre Dougar ba daanu ko, ba Tigre daanu ko. Arbitre, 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 nañ déglu arbitre. Tigre daan na ko ndeysaan, Tigre daan na ko. Moo ngi noonu, xale baa ngi noonu jóge Caaroy, xale baa ngi noonu ànd ak Max Mbergane, ndeysaan, moo ko indi. Tigre moo ko daan ndeysaan, Tigre daan na Dougar.